أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. Tabarakallahu Haj Galo, mu mel ni tey ñu ngi ci suratul masadi, waaye nag bëri na tur moom suratul masadi, te mooy tabbat yadaa mi ngeen xam. Suratul masadi mii ñu ngi koy woowee suratul xatabi, ñu ngi koy woowee suratul lahabi, muy Abu Lahab mi ngeen xam. Abu Lahab nag ñu ngi ko doon woowee Abdul Uzza, ndax ku yànji la woon, xar kanamam di tàkk belli lool, gaay di ko woowee Abdul Uzza. Waaye ci njeexintalu turam li ci gën a yéeme mooy Yàlla noonu la ko tëkkoo ci alquran, wane ko ne ko danaa tàkkal sa xar kanam ci biir safara. Mu ne ko kon yow tur biñ la doon jamtalu ci àdduna ngay tuddee sa bopp Abdul Uzza, moom tey nga wuyoo fii ci àllaaxira. Yàlla nag jël saar bii teg ko ci saaru suuf yi, ndaw bu ko jàng rek yaru Abu Lahab yi gën a tar. Abu Lahab teraanga bu mu mënoon am ci àdduna, la ko ko xañ tey mooy boo demee Màkka, néegu Abu Lahab yi lañ def léegi tey toilette Màkka yi. Xoolal tey Seyduna Muhammad li ko Yàlla teral, wane ne yonent bi yàgg naa sonn, yonent bi ak yàgg sonn. Moo tax wax joo wax ku mel ne Seydil Hadj Malick nga fësal si yonent bi nëbb sa bopp, boo feeñul tey jamono ci ginnaaw boo fi jógee Yàlla yëkkati sa tur. Moom boo seetee sax noonu la ko doxale. Bu ñu tegoon téere mi nga xam ne ku Yàlla may la, ku Yàlla dimbali la. Waaye ànd ak loolu yépp yonent bi moo ne moo taxaw ci doj boo xamante ne mooy doju safa bi, daal di taxaw ca kaw ne yaa banu fihrin, yaa bani addin, waaye ndax du ngeen jege si ma wax leen ñépp ñëw. Mu ne leen ndax su ma leen waxoon ne am na armée buy jóge ci ginnaaw dëkk bi song leen, di ngeen ma gëm? Ñu ne ko yow yaay almuxtaar, yaay kuñ tànn ki, yow de yaay al amin, mboolem lu ñu am ci teraanga yow lañ koy dénk ndax wóolu sa jikko. Kon yonent bi liñ koy ŋàññi di ko sikkal yépp, tey ku ci mën a am teraanga moom nga koy dem dénk. Xam nga sàcc du dénk moroomu sàccam, ku mu gën a wóolu lay dénk. Waaye mu yonent bi xamal leen ne leen nag bés ni ki tey maa ngi leen di xamal ne buur bi nga xamante ne kenn la, bàjjo la, nekk fa mu nekk te kenn mënu koo fekk fa mu ne, moom moo ma yónni tey, ana rasulul rabbil alamin. Mu mel ni ku ñuy tuddee Abu Lahab ne ko tabbat laka Ali hada jamaatana sairal yawm, saaga ko saaga bu ñaaw te kii nii bàyyi la ci moom. Kon wone ne sa liggéey balaa moo gën a feeñ. Léegoo léeg ma gis ak koo xamante ne Yàlla daf koo may ci téereem bi, muy toog naan man ñi ma xeex sama ay mbokk lañ, lii mérité wu ma ko parce que defal naa leen teraanga bu nekk. Sa liggéey balaa moo gën a feeñ, ñi nga bokkal deret faaw ñu xeex la. Loolu mooy fësal sa liggéey. Waaye bu dee yow ñi nga jege teraanga bi nga leen di jox, ñoom ci lañ lay tàggee rek, bés boo ñàkkee ngay xam ne mosuñoo ànd ak yow ci dëkk. Kon yonent bi defal na teraanga waa këram, waaye nag Yàlla boole kook ñoo xamante ne ñu ñàkk ngor lañ. Ka ca jiitu nag mooy Abu Lahab. Waaye ànd ak loolu yépp moom Abu Lahab mi ba mu saagee yonent bi, Xoolal li wër dale ko suratul masadi mii, li ko wër yëpp dafa am qul.
Wallaay ndeysaan, xul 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 xul, wallaay
Xoolal da ngay jàng fële ne qul yaa ayyuhal kafirun, nga demaat ci kanamam mu ne la qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi falaq, qul a'udhu bi nas.
kaafiruun. Wallaay ndeysaan.
Foofu Yàlla mooy wax yonent bi ne ko tontul, qul waxal, tontu leen. Waaye Yàlla daf ko ne fii moom duma wax qul, bàyyil ma tontul la.
D'accord.
Yàlla ak mun xaste.
Yaa mën a xuloo.
Waaye tamit noonu la mënee saaga tamit. Waaye saaga personnalité, xam nga mag muy saaga, saaga personnalité defoon na ko ku ñu tuddee Walid Ibnu Mughira, ba mu xasee yonent bi ba yonent bi ndeysaan jom mi jaaxle lool. Yàlla ne ko nag yow noppil, maa lay tontul. Ba mu ko xasee xas yi mu ko xas yëpp, ba mu fa mu ko daane la mooy utullin baada dalika zanim.
Wala tuti ba'da zalika zanimin an
Bu sew la,
Wal
kaana za maalin wa baniin
bu sew la lay jox.
wallah
utullin ba'da zalika zanim.
Wallaay ndeysaan.
mi ngi noonu. Mu ne ko yow papa, mu ne ko yow yaay. Fekk mu bocc jaasi bi dal di jubal ci yaay ji ne ko yàllay Seyduna Muhammad daf ma xas neuf xas, ma bëgg a confirmer benn bi nag, xool ndax xas bi ma xas boobu dëgg la wala du dëgg. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko sama baay bi ñuy tuddee Mughira nee na juruma, man damaa soxee ko feneen. Mu ne ko doom, mu ne ko nag danga ma koy leeralal wala ma bocc jaasi bi dagg sa baat? Mu ne ko doom, dëgg nga bëgg a dégg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa baay Mughira tuuña la woon, munul booloo, ma jàpp sama bopp ci sàmman bi bañ alal ji rëcc ma. Boobu xaste ak saaga ban moo ko gën a ñaaw?
Laa ilaaha illallah.
Waaye bu laalul woon mag mu mel ni Seydina Muhammad du dégg xas yi.
Weer du ko wax dara, wallaay du ko dégg.
Abu Lahab mii nag moo laal Seydina Muhammad, moo tax Yàlla xas ka.
Boo tooñee borom mi bàjjen dugg nga ni rubba.
Waaye tamit li gën a yéeme, am na ku ñuy tuddee Utbatu ak Utayba, ñaar ñii doom lañ ci Abu Lahab, ñoom ñoo doon denc ñaari doom yi Seydina Muhammad, muy Umu Kalthum ak Ruqiya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba saar bi wàccee, ñoom ñaar dañu ñëw ci moom. Ne Abu Lahab dafa ñëw ci ñoom ñaar ne leen nag du ngeen ma yaakaar ba pare yëpp ma defal naa leen teraanga bu ne, seen yàllay goro bi wàccee na saar di dal sama kaw. Ci la ñoom ñaar dal di fase Umu Kalsum ak Ruqiya, fase bu ñaaw sax. Ba pare ku ñu tuddee Utayba dal di dem ci yonent bi, dal di jël yérem bi poñe ko ba mu dang, xirtal maanaam yére bi mu dal di xotteeku. Waaye yonent bi Yàlla def làmmiñam barke, déggal li mu ko wax.
Nu mu ko tontu?
Dafa ne yow Yàlla, kii nim ma xiirtalee nii ñëw dikkee ma, Yàlla nga xiirtal sa xaj ci kawam.
Allahu akbar.
Ñu war a dem tukki dem Sham, Abu Lahab daal di gaaral ñamu àndal ne leen dimbali leen ma ci sama doom ji, moom rek laa dese, sama doomi mbokk bi nag ñaanal na ko, te li ma koy bañ bañ ñaanam du fanaan, xool leen nu ngeen def ak moom. Ñuy dem ci yoon bi soobu benn mbedd boo xamante ne ay gaynde fa nekk. Làbbe bi ne leen yéen a ngi soobu yoon bu bari gaynde. Bañ demee ba ci biir nag ñu ne konte mënuñoo dem, mënuñoo dëpp ndax lëndëm na. Ñu daal di jël gëléem yéeg bagage yëpp daal di koy nëbbee Utayba. Gaynde yi daal di génn ci àll bi, ku ñu foon romb la jàll, ku ñu foon romb la jàll, ba ñëw ba ci moom daal di koy moñete, rey ko rey gu jéggi dayo.
Allahu akbar.
Kon yonent bi moo toll noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye tamit tabaarakallahu yaatu na. Fa may tëjee rek ñëw ci firi mi mooy Abu Lahab bañ koo gaañee xare Badar, dafa amee góom gu metti, waaye góom bi di xeeñ munta jege kenn, mu génn àdduna kenn mënu koo waajal. Ci lañ ko daal di takk, mel ni benn comme dëkkuwaay boo xamante ne day waaj a daanu. Xam nga léegoo léeg nga dem géejawaay am foo xamante ne ndox bi daf koo occupé ba kenn mënatu fa dëkk, ndox bi lekk bâtiment bi.
Da ko lekk.
Ci lañ wéer Abu Lahab rek daal di koy daaneel. Loolu mooy bàmmeelam.
Allahu akbar.
Ba fi may waxee yow, Abu Lahab kenn gasalu ko.
Kenn gasul suul.
Ki ñu tuddee Umu Jamil mi doon jàppale Abu Lahab ci mission bi, ndax soxnaam la woon, kooku benn borom bët la, soxor ba nga ne ma di lan la, waaye nayoon tamit. Moo tax yonent bi naan di wax naan yéeféer gu tabe moo gënal Yàlla jullit bu nay. Mu ne ndax nay garab la ci safara, ku mu dul sa jikko rek, ku mu maanaam ku muy sa jikko rek faaw nga mos ci.
Nga mocc. Incha Allah.
Léegi nag Umu Jamil moomu moom ci li ko Yàlla defar mu am surga war leen yónni, Mu ne lii kenn doyuma ci, man maay dem uti matt yu may faskee ne sànkee Seydina Muhammad. Daal di dem ut ay garabu déeg fi yonent bi daan jaar pour dem juma. Jamono jooju làmp amul woon, sondel moo amoon.
Gas fa piège.
Mu def fa suul ko nag ci suuf si. Waaye Seydina Jibril mooy tàllal laafam, yonent bi di dox. Benn jour nag ku ñu tuddee Abu Sufyaan mus na ko kalaame ne ko xanaa déggoo li ñu wax sa doomi mbokk bi nga toog. Abu Sufyaan daal di jug mer ne ko lan la ñu wax Abu Lahab? Mu ne Yàlla lii la ko xasee. Mu génn buntu këram rek, Yàlla boole ko ab gëlëm boo xamante ne ba mu tàmbalee ibbi gémminam kenn xamul fi tuñ bi yam rek, mu daw duggaat këram. Fekk fa Umu Jamil ne ko yow ndax yéemuwuloo ci ki nga xamante ne da doon dem di song noonam, dajanteeg loo xamante ne ba gémmin ba ibbeekoo kenn xamul fi mu toll. Mu ne la loolu la digaluma ko, man maay demal sama bopp. Moom Umu Jamil sol dàllam ba dem ca xurumu Makka, fekk fa yonent bi ak ki ñu tuddee Abubakrin Siddiq. Dal di tiim Abubakrin Siddiq ne ko an sa doomi mbokk bi, sa xarit bi. Fekk mi ngi janoog ki yonent bi te mënu koo gis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom la ku ñuy tuddee Bushayru daal di wax ci Hamziyam bi ne naka la maanaam nagu bët di tiimee jant.
Gént du ko gis, du ko mën a gis, macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Jant bi mooy Seydina Muhammad. Kon liñ ci indi bare na. Moo tax Xaaj Galo borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul lahabin, am ñu jàng ci suratul xatabi, am ñu jàng ci suratul masadi. Lu ci mën a am daal juróomi aaya la. Képp koo xamante ne dangay jàng alquran, Yàlla dimbalee la saaru suuf yi rek nga mën, war ngaa fexe xam li muy tekki ngir muy mën di def effet secondaire ci sa jëmm ji. Borom bi ne bismillahi, di tudd turu buur Yàlla la ñuy tàmbale suñuy mbir. Arrahmaani, buur la boo xamante ne mooy aji xéwal bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, buur la boo xamante ne mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira dugal la aljanna, kenn du ci mën tus. Mu ne tabbat perte na, tabbat yàqu na, tabbat sànku na. Kan yadaa abi lahabin, ñaari loxoy Abu Lahab. Lan moo tax mu tudd loxo te tuddul jëmm ji yépp? Wane ne daal loxo Yàlla servir bi mu ko jox ci jëmm doomu aadama lu am solo la. Moo tax ba mu tuddee loxo rek day tekki ne jëmmam yépp sànku na. Wa tabba sax te perte na. Déggal ni Yàlla di waxee ak a jonge. Mu ne tabbat sànku na, ba mu daanelee baat ba mu ne wa tabba sax yàqu na moom Abu Lahab. Mu ne ma agna du ko jëriñ, ma agna anhu du ko jëriñ moom Abu Lahab, maaluhu alalam, wa ma kasaba ak la mu donnoo ca baayam ja. Yàlla nee na nag ba saar bi wàccee ci moom mi ngi ñëw taxaw ne man sama xar kanam gu yànj ji, man nekk homme d'état, nekk ko am personnalité, fu ma dee romb nit ñi may sukkal di ma ramal, ma bare alal ak sama doom yi ma wër, nan lay sànko? Waaye yow kii yow Yàlla bi day gént de, xoolal kàddu googu. Yàlla nee na yamul ci àdduna rek, sa yasla kalset dinañ ko jaaral naaran ci safara zaata lahabin bay aji tàkk, safara soo xamante ne ba ko Yàlla bindee ba léegi mustafay. Wa mraatuhu ak soxnaam sa, xamaalatul xatabi kay yenaa konu matt ya, muy Umu Jamil. Fii jiidiha nekk na ca losam ba xablun ak buum boo xamante ne mim masadin ñu ngi karaw.
Allahu akbar,
Moom tamit ni mu génnee àdduna dafa dem uti benn sayu matt, toog di noppalu, ndax ba mu ko yenoo dafa sonn, toog di noppalu ca garab ba. Yàlla yebal benn malaayika boo xamante ne daf ko raw ak chaîne, lonk ko fa la ñàkkee bakkenam.
allahu akbar.
Kon nga gis ne te ñoom moom Abu Lahab ak ay doomam yépp kenn amul ci mujj gu rafet. Loolu danga ciy déggee lan ne nit ku baax ku Yàlla baaxal, saay boo ko songee rek sa mujjantalu àdduna tabaarakallaahu du neex. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Wallaay ndeysaan. Amiin.